Ma naka aji baax mu amalun ku ñu yaakaar la, wante te saaka yaay ku baax kookee may wax. Luñ koy yaakaare li fikaaki masfoori ngir xob bi ku ñu jéng wa xuniyati musir ak koomum aji maye. Ku baax fokk ñu yaakaare la, ku jaaxle ñëw ci yow nga fajal ko jaaxleem. Faslam yàlla na nga mucc li dëxri ñeel jamono joo xam ne kunta nekk nga sam sa naxaari di jantub ak bëccëgam, wal badra te yaay weer fii ci moom bu guddi jotee, te itam lii dal weer du la dal bilaa kusoofin ci lu dul ak muur goo xam ne yantar yi dana jalgati. Xam nga weer léeg-léeg ñu jàpp ko mu lëndëm, yow nag yaay jantub bëccëg bi di weeru guddi wi te kusoof du la dal, duñ la jàpp bëccëg, duñ la jàpp guddi, toujours da ngay leeral nit ñi rek. Wa yàlla na nga mucc tan mucc tam li ummati ñeel xeet woo xam tax sat ko jàpp na la xis nan ngay sëngi xay suma fasel fu mu tiitee rek, ñi nga xam ne buñ jaaxlee ci yow la ñuy ñëw itam yàlla nañ mucc. Waxay san jàppee nañ la ngay ab taw xay suma lam taxa di fé saa soo xam ne séppaliwut, su tawee te séppaliwaatul rek yow la ñuy yaakaar. Xay suma lam taxa di fé saa soo xam ne séppaliwut, ndax kat ñoom ini yes sa koo ñeem danañ jàmbat xat ban mbamb te kun da nga nekk min dooni yi ci seen ginnaaw. Buñ dee jàmbat mbamb yaay dox seen diggante ak mbamb ma, mooy min dooni yées leen, mooy dox seen diggante ak mbamb ma. Aw yartajo wala ñuy yaakaar xusma raxaay bi aji màggi may yu mag ya tusi di nga dimbali leen. Buñ bëggee ku leen may yow la ñuy yaakaar, buñ bëggee ku leen jiñal mbamb yow la ñuy yaakaar. Sahida texe na bi xurrati ci sa xar kanam bi àlla yàlli guddi yi wasamat yëkkatiku na guddi yi nga xam ne ci nga doon dund, guddi yooyu ci boppam texe nañ ndax dund gi ngay dund ci ñoom. Ndax dañ ne wa manintama ku askanoo li sawi saa ñeer waroom texe yi yes sari bu la texe rek, bu fekkee ñi texe ci lañ lay askanal rek da ngay daal di ànd ak ñoom texe. Loolu lu mel noonu boroom xam si waxoon na ko, ndax la waxoon ne way saa saxaral ilaahu unaasan li sahidin fee noom bii son daaw, yàlla bu la boolee ko nar a texe rek nga daal texe. Ndax ku baax ki wax na ne yowmal xiyaam ñett dong nga fay nekk: fexe ba góorgóorlu fii ba boo demee ñu lay rus, wala nga fexe ba ànd ak ku ñuy rus mbaa nga rus. Fexe bañ lay rus nag yombul, waaye góorgóorlu ku ñuy rus boo ko defee rek, bu ko defee nga mën a texe. Waaye boo fekkee duñ la rus, àndoo ku ñuy rus, da ngay daal di rus rek. Moo tax mu ne wa man tamaa ku askanoo li sawi saar ñeel waroon texe yasade day daal texe. Xaqaqa allahu taala lana salika bi jaayil abdil xadim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad xadada ma sakara althakirun wa xadada ma xafala an zikri alxaafilun wa ala sairi al anbiya wal mursalin wa ali kullin walhamdulillahi rabbil alamin. Ay riddi riddi mooy tax riddi laa waxoon ay dal kiraam jëm ci way teet ñi arofat ñi di way dimbalee xos ya dundaleef na ko bi raxsil aparay ni ci aji nooyi nooy laa waxoon raxsi laa wax waaw nooy aji nooyi ñaari gàncaxi xab-xar muy yaasmin ak narjis waa am jadal regg na bil hiidi ci ayit wala yandiit ak yiit ku leen moom jët gépp regg sabaxar raw na ilayka jëm ci ma salaami ànd ak lëndëm gi ba waa keral xew way njëluy baaxoo ñi bay na mu sayen diggante ku ñu gunge wu mu xaradin ak ku ñu gungewul mooy safaan bi. Wata ja sama toggoona axtaara axtaarin mbambi ay gox mata asa saa su rañaanee biyaa ci moom tayful xëyal jeneeri gént ga yoo xam def na ko tiital. Min kulli ma xaalim ci wépp doj wu de aji kawe du way na ne yoo xam yées na biddiw yi laayis ma du yëkkati ilay jëm ci mu atarfu bi gis ba boo dal man min jëdi kem sori doju ndaw wa. Watanoo fatin akub àll fadd faadatil asa bu de aji yaatu ji ay wàll laa tax di du gindee manaaru ay xamtoom waxalin aku yoon jun judi buy boroom koo si beeñ mas moolati muy luñ ngelawal ngelawul samaal majjnoobati muy ngelawal luñ ngelawal ngelawul jënoob bu wati muy ngelawal ngelawul sabaa madd ba luñ ngelawal ngelawul dabbuur sadral xam mel ni dënnub mbooloo ma almusin may aji yéeg wa xilaalu te koddaayam xaliyaa mooy aji kawe say jikko wala xulaa te mooy takkaay la faatal moo tax dikk na bàyyi jëte ga di aji rafet ji joggare u mu xale akub ràngukaay tarjoo dana yaakaar xaboola ka sag nangu wala amaan ak kóolu ga li mu sari ñeel ko ñu mandargaal bi dunoo bi ci bàkkaaram misula yi ko mel ni gaatu faddi yu mu xale ko di ko ñu ràng. Mu daal di wax ne wajilin mooy aji ragal li maa ngi lam iktasabat fàggu na ko yelaaw ñaari loxo musfiqin mooy aji ragal xajilin mooy aji rus minasat ngir la ñu bind almusood la lu ñuulal muxrid mooy aji yaras yaras mooy rus goo xam ne xamoo looy wax xalixin muy aji jamar bi axlaaqita ci tëjug tabaa ix la du tata tabaa ix la genn gi ak ta baala saxroo ginnaawam in lam tudaawi njéem fajoo ko. Mu ne xalixin aji wel la rihaanoo ak tayleem In lam taftadi njéem jotoo ko. Yar joo dana yaakaar asaada texe ga wala wusool ak àgg ilal wala jëm ci kawe ga fi samaane jamono al abadi ja ñàkk njëriñ, jamono ja ñàkk njëriñ lool law laaw jotee joogoon ko na sëkk am. Moo tax man yéen mu di aji mébét sa wala seen lefam ña nga am taw soto diggu nañ kabir sama digg asamaan xalaa masir ak ci doxu way diggu ña. O bi fikirat ak ci xalaat ma fa loolu bëri buñ damm waas min akuk dogg rasil ko moom làpp na waxal bin akuk xol muxlit bu di aji béel lil bitaal ñeel neen. Waaye roomu dana sàkku nag safool wi di seetlu ndox ma woote mu kat lu ñu naxal la beewaa ci bànneexam xay su fa nga xam ne safa seel li kuli mu xat ñeel yëpp aji beeru di jaamu Yàlla. Waaye roomu dana sàkku sax yéen jëf sax yéen dox woote mu xam nin ku ñu ab prisonnier la moo soon ko di ko ñu yeew bi soo cëri ba kanam raw ma tari kem sànni ku ñu kem sàkku ku ñu sànni ka alaxari ka di la fañ. Léegi nag fay sànqata njéem fas nga loo ñeel ko jawaar ak sa xeet li lam yaxaf dootu ragal min mubrixin ci aji xuppe abadan mukk wala min muri jégin aji tëkkoo. Fay saa ji sam jéem xëcc nga bi def ci njàll xam boo jàppee përëgam faa xam ta nga taxawal ko lam yetabil du ragalate bi musa fi di aji jénge wa musa aji dàngangal ndax inal karima nag aji yaakaar wante saaka yaay kooke ñu yaakaar moom ku ñu yaakaar la. Inal karim nag aji tedd wante yow saaka yaay ku tedd ko moom ku ñu yaakaar la li fi kaay ma ngir xoob bi ku ñu jéng waxu nit musudi ak koo moom ay aji maye. Fasalam Yàlla nga mucc li daari ñeel jamono konta nekk nga samsana di jantu bëccëgam wal badar tey weer fii ñoom bilaa kusul ci lu muur gam yanta dana jalgati. Wa Yàlla nga mucc li umat ñeel xeer wam taxi sat ko jàpp na la si ngay sënge ay suma faset fu mu tiite waxay seen jàpp na la nga dib taw ay suma foo xam ne seppaliwut bu tawee te seppaliwut ini sa ko njéem dana jàmbat xat ban bambu te ko ndanga mi doon ci seen ginnaaw aw yerta joro la ñu yaakaar mosuma raxe way màggi may yu mag ya tus si di nga dimbale leen saxida texee na àlla yaali bi xuruj sa pelle mooy sa kanam wax sama yëkkaniku na ndax wa man tama ko askanoo li sabi sa ñeel wam texe yes na day texe. Ñu xaadim kan nekk yow jàmbaar nga ko